Laajoon yaboy baa ngi.
Non, man dama xam ne dafa am ñu ma iñaane.
Yow loolu kan lan la nit di la doy di la iñaane yow gaan?
Non mais xale quoi, xale. Ci loo ko tàggat bu màggee loolu lay doon.
Waaw.
Comme xoolal ma xale bu yor bal di ko fooye.
Ah.
Xale bu yor bal di ko fooye.
Ah.
Su màggee lu muy doon selon vous?
Mooy yoon, mooy yoon.
Eh, borom jën.
Waaw, kooku du sama doom ji. Ah waaye yow namm naa la.
Ah yaay, maa la raw, dama laa gëj a gis.
Barki Yàlla maa la raw. Maa ngi nii rek. Ñu ngi ci kawam rek di jër. Mbaa yaa ngi am jàmm nag?
Waaw, maa ngi sant bu wér.
Alhamdulilah. Tey daal yaboy laa am.
Weeru chaque fajar moo may yee bu dul weeru koor.
Jaay jënd rek lay def. Est-ce que xam ngeen dem na ba benn instant boo xam te ni koñ bi ku mu jaayul doo jënd.
Non si ça se voit, moom dafa miin koñ bi te dafa mel dëkk bi.
Moom moo géré wu xoolal ministère bi nga xam te ni moo yor wàllum bokk paan beeg yawoy bi.
Baal tooñ.
Jaay yawoy de.
Baal tooñ.
Waa léegi jox ma 40.
De def ko 150 rek.
Ay da xaw ma nu ma lay def, sama doom nga, sama client nga.
Waaw, loolu de am na.
Xaaral ma jox la ko benn fanweer. We mais yaa ngi am jàmm daal?
Waaw, maa ngi nii rek yaay.
Ah, sant Yàlla.
Déedéet, weccit mën nga ko garder foofu. Suba xam lan laa bëgg.
Ah.
Yaboy bu dijj laa bëgg, lakk jën laa bëgg togg suba.
Lakk jën meen.
Waaw.
Tegal sa grillage di ma xaar.
Ah.
Suba ak jàmm ma indi la mërëg bu dijj.
Incha Allah.
Man yaay sama xarit.
Dinaa waaw, loolu moom dëgg la.
Kontaan naa.
Waaw, ba suba incha Allah.
Waa nekkal ci jàmm, dégg nga.
Jërëjëf.
Ñu yendoo jàmm salaam. Yaboy baa ngi. Jën yaa ngi.
Mais yëpp. Mais yëpp. Maa ngi jégal de 1 2 3 4 weer baag may xool nga may xool ma lay gis. Mère yëpp wuy ma. Maa ngi jégal de ci dog bi ma doog nag, xam naa da ngaa nekk ci yoon. Dafa am suma benn copain boo xam te ni dafa yor fii studio. Mais mère, barke Rasulaay, dafa ma doon utloo benn voix bu garaaw. Léegi dafa am sama benn copain boo xam te ni dafa war a génnee album incha allahu rabbi, Papa Laay Ñang. Donc dafa am benn son boo xam te ni dañ ci bëgg benn genre air boo xam te ni yabo yaa ngi noonu. Donc mu koy soxla pour dugal ko ci album bi.
Ma ne doy na.
Refrain bi ak sol bi ci suuf.
Laajuma la laa la wax. Yow booy jara yow kon yow yaag sa xarit boobu ngay àndal.
Waaw.
Muy mel ni kuy dunde suuf ak xorom.
Waaw.
Kon li ma leen yomb yëpp di dégg yàpp si. Yàpp si gauche, yàpp si droite, kon yow man maa moom yàpp si.
Non non non, kon dañoo jaawale.
Dama ne wuy ma, du ma sa morom. Gis nga xale bu réew mooy dégg démbam. Xam naa ne moom damay dugg studio moom naan yaboy baa ngi ak yab.
Voilà.
Yow nga di ma ceese ci suuf yow.
Voix bi nag
di ma laaj ana sama ndey.
Ah.
Yow dama ne dangaa fàtte na sa ndey baaroo baar moo ko naan, butéeli nii la ko daan tiime. Yow luy sàngara moo ko naan, ñetti baar yi ci dëkk bépp naan na ko ba mu jeex. Yow da ngaa xam ban baar nga ci juddoo.
Mère, nga baal ma nag, mais wax day rafet de.
Ah.
Non non non, sérieux.
Boo reewee ba ma wax ma rek ma yara du ko comme yow rek wax la sa démb.
Che mère, wuy ma mère. Wuy ma, demal jaay nga bàyyi kii garaawul.
Kon Amadou yow yaa toog.
Wax nga ma lu ma metti nag.
Waa mbaa fayal nga ma galaas ga.
Galaas.
Man fay naa ko.
Waa tey nag bul guddee ñëw, dangaa tàmm guddee, dee teel a ñëw nag. Na nga teel a ndogu si de. Jërëjëf. Jën yaa ngi.
C'est da ngaa mer.
Smoking drinking.
Saay wuy ma fii. Jaru ngay jéem a jëlale benn affaire laa bëgg nga xam ko. Nit boo nekkee li nga doon, sa yaay nekk ko, da ngay fier ci li nga doon. Yow deretu yaboy mooy daw sa yaram. Bénéfice maire bi rek lay aligné fu mu toll nii. Doo gëm sa bopp. Lan la?
Yow Drinking nga demal.
Doo fier. Man ngay waxal.
Man lijjanti sa papa moo gën ci yow.
Yow man ngay waxal.
Waaw, yow laay waxal kay.
Dañ ma tere xeex heure biir buñ dogee pare fekk ma teer. Lu leer laa wax, yow nga fier ci li nga doon. Yow sa yaay moo géré lépp lu jëm ci wàllum yaboy, ministère des bokk paan et des poissons, doo ko gëm.
Drinking yow jugeel fii.
Man yow waxal la neex yow fii.
Oh, dama naa.
Ma xool.
Facture de mai. Boy, dama nga ma. Eh boy, yow la nga bëgg. Eh boy, démb yaa ngi def sa toj toj pareeguñ ci loolu. Nga ñëw tooyal tooyal fii ba mu tooy.
Du nga foog la damay fobere woowagul nga jàll, loolu moo tax.
Nga ne merci, lii moo nekkoon sa waxu gaax quoi ci man. Pare nga ci gaale bi. Mun nga dem jël say bagage.
Ki la li nga gisoon démb billaahi du li nga foog.
Tëjal sama rido waaye ah.
Ki la.
Merci. Daanu bërë. Looy xaar? Gaawal, dama jël sa bagage.
Ok.
Yow dégganteeg sa yaay.
Waaw, comment tu vas? Doo dama nuyu.
Sa yaay musul fanaan àll te démb fanaan fi, déggantewu leen.
Ah, sama yaay sànq rek déggante nañ.
Ah, déggante ngeen.
Waaw, mais nee na genre boo réglé seen problème ba pare, après moom dina ñëwaat.
Dafa la wax dañoo am problème.
Ah man papa, kooku maîtriser wu ma ko nag quoi, c'est ça le problème.
Waaw, fan la nekk?
Sama kër maam.
Waaw, baax.
Voilà père. Nene kaay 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 kaay. Kii xam nga nu muy def temps yëpp, lekk bi nga fiy jënd yëpp moom moo koy jël di ko xaaj di ko yóbbul benn kër faram. Te bu demee xoolal day taxaw ci buntu kër gi fóonanteeg far bi ba doyal. Ci weeru koor bi de. Ba pare ah ce matin ma génn sangu ba pare. Dox booy bi xaw ma daal dafa xooyal pot def si diwlin xaw ma. Ma romb tarxiis daanu sama tànk bi naroon damm, mais malheureusement dama am fracture de main. Loolu yëpp xam nga lu mu ci bëggoon pour sama demee hôpital. Bu ko defee wax du am, dara du am, comprendre nga.
Yow yaa bon. Weer bi sell bi nga ciy sàcc di jox ay nit ñuy lekk. Ay yow, allahu akbar. Eh yow, kooku sa lal la. Bëggante ak nit moo tax ngay sàcc sama alal di ko jox. Jaar jërëjëf.
Voilà. Petit.
Xam nga lu xew.
Booy bi li ma la doon tegal ci moom.
Duggal yéeg wàccal ko bagaasam. Génn si. Eh duggal yéegal.
Ajala petit.
Sàcc sama lekk di ko yóbbul nit.
Ñoom dañoo néew doole donc moo tax.
Mais père, jox ma loolu ma dugg.
Loolu laa la jox.
Kii benn 25 rek ma tabax sama loxo jàpp ci. Xam nga rek woo naa docteur ba pare tegal naa ko.
Eh yow waaye génn. Lan la? Lii ñaata la?
Lii 20 000 la. Mais lii 25 000 moo koy tabax.
Ordonnance bi demal rek, après dinaa ko jënd, demal demal. Eh yow laa waxal. Nee ne bu fa jëlaat leneen de, li nga ma sàcc rek doy na. Li nga ma sàcc rek doy na. Naa ma tontoo moo baal ma sàcc bi nga doon. Yow dóoru sax. Ah, sa yaay sàcc nga koy teralee. Yàlla bu mu yow lu ma la bëgg a wax xeeb. Allahu akbar. Terale sa yaay sàcc taxawal.
Gis nga kii li mu mérité, yow mérité nga ko.
Ousmane, sa yëfu dof yi da nga ko mënta ba yow.
Yow sa col gu bon gi si weeru koor gi, yow lan moo la dal? Xam nga ci dof nga jëm, dof yépp fii la ñu commencé.
Père, man ji laa quoi.
Lan nga?
Nii ngay doxe.
Jërëjëf, ci dof nga jëm de, kii de sàcc la waaye yow ci dof nga jëm. Waa kay, aha, waaw. Maa ngi nii bëgg a xëy.
Mati, yow tamit démb ci guddi ba tey maa ngi lay woo, dimbala ma ngir Yàlla nga ñëw. Kër gi kenn nekku fi. Yow wax naa li ma lay wax kay. Ah, yaa ngi ci yoon bi. Waaye dimbala ma te jànq bi tamit gis nga dàq naa ko dem na. Na bàyyil ba nga ñëw rek, bàyyil ba nga ñëw. Ousmane maa ngi nag maa ngi nii di xëy. Ousmane a ngi fi. Waaw. Léegi nga egg si, waaw baax na baax na, jërëjëf jërëjëf, soo yegg see dinaa la wax jërëjëf. Ousmane Ousmane.
Sama copain. Naka mu geen?
Nice.
Lépp jàmm. Baye benn xam nga ban problème laa am geen. Doo ma dimbali ngir Yàlla nga téléchargé ma Instagram bu bees bi.
Non, yow sa problème mooy da ngaa dëkk ci ay problème. Wala la ñaan.
Connexion bu ma jënd mu jeex te xoolal dégg naa sama fans yëpp a ngi Instagram. Te man mosuma am Instagram geen.
Da ngay ay fans foo xam ne mosoo fa dem yow.
Non, sama gars yi ñoo ma ko wax. Jàpp ci bàyyi téléchargé ma ko.
Wareel 17.
17 ah mooy waa Instagram. Booy bis bu ma amee Instagram. Non, dinaa tëj dëkk bi. Lépp cool.
Ba doo nekk nit.
Mais pourtant nit laa de.
Mais boo toogul sa gaale nga téye sa téléphone.
Mais dafa am lu may régler ci call bi, loolu mooy problème bi quoi.
Ça va, ça va, ça va, yow toujours notion temps bi raw na la quoi. Ok, sama gaale.
Sa gaale waaw.
Xam ngeen temps amoon na benn boy bu fa nekk bu gàtt nii mindaan te mu xees.
Ah ok, mais boy boobu noonu par exemple day jugee marché may dajeeg moom quoi, mais boy bi day waxatu rek.
Gis nga boy boobu.
Ah.
Day sama gaal dañuy togg ba mu doy. Xam nga ni paa bi day joxe lépp.
Waaw.
Ndekete boy bi day xaaj coob bi di am fu mu koy yóbbu.
Non boy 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 boy, yow su ma déggee say biir wax mooy sa papa day xont seen waa kër di xont beneen kër.
Très bien. Yow booy da nga dégg quoi, da nga dégg, da nga dégg.
Non, loolu du yoon de, loolu du yoon de, loolu du yoon de.
Booy, waxal say wax te génne ma ci, dégg nga li ma la wax ah.
Mais nag fii finalement quoi.
Ok.
Voilà. Bal dañ ko góo tulli.
Mooy kooku koy waxuma la góor rek, mais lu raw góor ngeen ko waroon def.
Oye, gis nga de, gis nga, gis nga.
Ah, mais jël lekk jàmbur di ko yóbbu beneen kër pour lan?
Effectivement xam nga rek. Mais tamit booy,
Mais yow ban gàlle la nga ne?
c'est la famille mooy ginnaaw cité bi. Ah voilà, am na benn maire bu fa nekk ah buy jaay loolu noonu te mu am yax.
Ci ginnaaw cité bi, waaw.
Yow xam nga ko.
Lan la?
Mu bëri yax nii rek.
Booy ji waxal rek rek tamit.
Awa damay kii quoi, ay xëy 7 heures du matin nag. Yaa waaya waaw, xam nga waaw.
Eh, ban meer ngay wax yow?
Mais fils booy, yow duggoo suñu waxtaan ba
Waaw yow
Booy, dimbali ma réew, defe yaa nga.
heure bi bëgg cee dugg. Non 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 non.
Ban meer ngay wax?
parle pas avec toi.
Booy kii wax dëgg yow waaye nag tamit.
Mais fils, t'inquiète pas, léegi-léegi
Mais ji waaw waaw, yow ñoo far yow.
Booy, moo loo quoi,
nañ yow booy
Da nga
defe yaa nga.
nañ gën a déggante ah.
waaw ñoo far waaw.
Xoolal fils, finalement rappelé wu naa ko quoi, dama naan ay yabo yaage.
Booy, moo loo quoi yow.
Eh booy.
Ba meer.
Asalaamaaleykum.
Big Maza.
Waaw, kii du Ousmane?
Yeah man.
Ousmane yaa nekk nii. Ay Ousmane, Ousmane 2 minutes ku yow ko toll ni yow, xoolal sa col gi nga sol Ousmane. Ah waaw nag yéen, man xam nga lu ma jaaxal, yow sa baay turu baaxuñ la tudde, nga wëlbatiku tudde sa bopp daaru wi la tam tudde la Seex Seydina Ousmane. Ana Basir sa mag ji?
Ki la daa génn.
Ah, moom it saa seen turam bi kili kili la tudd. Kon nag yéen ñëpp danañ leen bokk kil leen. Sa yaay moom dégg naa defati naw ma ne nam ba dem, sa baay woo na ma ba wax ma ko, moom daal at mu jot nii la day fay rek di dem di dem. Yéen a ñàkk jom, yéen daal da ngeen a woo ñàkk jom ba mu dikk ngeen dayale ko seen bopp, moo tax ngeen mel nii. Jigéen juy fay moom foo ko fekk ay doomam nii rek la ñuy mel. Lenn nag maa ngi la koy xamal, tey duma dem ca néeg ba ngeen ma daan fanaanal. Daaw dikk naa fi sa ndey tëgër ba joo sa baay, seen néeg boobu mel ni sàmburu góor gi mbiw, duma fa fanaan. Ci kaw laa yéeg.
Waaw mère, yow sa néeg bi defar nañ ko ba pare.
Mais sa sàmbur bu ngeen ko defaree ba pare sama yoon daf cee nekk. Damay yéeg ci kaw, damaa namee escalier booy xolal. Gis nga boo ma tuusee di nga am très bon client, koo du delloo wecc doo ko yàkkale fii sama kër jàmm ya.
Mais yoon bi nii la.
Yow xamoo sa bopp yow may sa bàjjan ak xam ay noonu toog to everybody.
Yaay. Yaay ba.
Naa
Waaw, place yaa ngi nii de.
Amadou yàgg nga
Te nga jox ma jënd ndogu yaay booy, léegi ñu paase.
jënd na.
Ndogu ba léegi dara xeeñu fi.
Yow Amadou bi ngay génn fi ne yow ma yaay bul def dara tey, maay dem kot si ji ko ñëw ñu def ndogu bu baax.
Waaw, loolu ma doon coach nag moo mujjul mat.
Yow yaa ma um kenn tasew maa ko dëgër loxo nag, benn 80 laa jaay.
Indi 90 yooyu ma dem jëndi ndogu.
Li ñuy laajte 80 yaa ngi. Ñeenti galaas ñaata la?
Yaay déedéet, non, dégguma dëgg de loolu.
Moom nga jënd ji nii galaas ndax dama koy congelé sama jëndi balaa yàqu.
Déedéet yaay, yaay, ay jën moo la gënal nit. Yow nag ngay joree la sa 400 francs di ko jëndee ay glace.
Ba sa température koor yóbbu la ci yaay, dégguma dëgg.
Waaw non yaay déedéet, dama lay expliquer rek.
Xoolal bu ma boolee nag, xoolal xol bu tàng ak nga di ma wax lu ma naqari.
Waaw man du ma
Eh looy ndogu lijjanti ji ko sama galaas bi laa ne siiwa toj ko def.
yaay de. Waaw alma moo la en ma tojal la, waaw en ma tojal la, waaw en ma dama lay tojal.
Amadou
Dafa naan yaay glace gi dama koy delloo.
toj. Pour galaas gi jëm delloo pour lan sama jën yi nag.
Dama koy delloo yaay. Barki sëñ Abdallah borom zengi glace gi day dem.
Yow barke sëñ Abdallah borom baraag bi galaas gi du dem.
Waaw lu foofu wax yaay.
Amadou galaas gi du dem. Ah ma may tëgg samay tool sama digg doole sama moroomu jigéen musuma ba Amadou bu ma wax loo waaye galaas gi de bu naree delluwaat maa ngi moom ngay boole yóbbu ci frigo ba tëj.
Yaay indi glace gi. Yaay de am na loo xam du ma la ko def, mais tamit lii yow ay jën ñoo la gënal nit yaay am na.
Jën yi ñoo ma la gënal tey.
Ah bon?
Ñàkkkatu waxkatu dëkk bee taskatu yaakaar bi.
Tu verras ça avec moi.
Yow demal ak sa rëdd yu bari mel ni ko yor projet tali.